Ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Téyeel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne bisub tey gi le di bis bi nga xamante ni moom lañu jagleel ñi bëggante ci seeni xol. Yëgle kaay gi ne façon mbëggeel gu nekk ngay nemmeeku ci réew mi, mbëggeelu privé, mbëggeelu public, lépp am. Waaye nag ci dëgg-dëgg ki la bëgg dina la fësal, dina la wone. Kon nag tey jile buñ la wonewul, jàppal ni fóoroo fi, doxal wuti leneen. Bés bi la jour yëgle kaay di ma Saint-Valentin, mariage entre personnes invalides, ñi nga xamante ni xëy na seeni cër matul dañuy sëy seen biir. Waa ji day yëgle kaay gi ne am handicapé la, waaye nag amour amour handicapé. Nee na moom day ki mu bëgg na njëkk a takk, ba mu demee di ko wax ni dama laa bëgg a takk, dane ko mukkul, lànk kanaar ni duñu sëy. Waa ji Yàlla dogal mu doon handicapé, day daan ni ah, xam naa li tax sama handicapé bii moo tax. Ndaw si di handicapé day yëgle kaay gi ne moom nee na jëkkëram itam da doon wër koo xamante ne ab handicapé la ngir mu man koo takk. Bés bi le jour yëgle kaay ne Aïssatou Cissé mii di ab conseiller du président de la République. Waay waay, bari na ci réew mi ñoo xamante ne ay personnes valides lañu, ñu jàppe ay personnes valides takk ñoo xamante ne ay handicapé lañu. Waay waay, loolu du ci dara, mbëggeel xolu loolu la ca xol bala, waaye du ci cër yi. Cey Saint-Valentin gi tax na ki nga xamante ni moo di Adiouza Amirat Abet ak ki nga xamante ni moo di Ahmed Thiou ba ci Fou Malade wone fësal li nga xamante ni moo di naqar gi nga xamante ni moom la ñu doon dund seen xol. Yëgle kaay gi ne Saint-Valentin gi lépp lu jëm ci wàllum fleur ak i rose, yëgle kaay gi ne jar la def, ña koy jaay ngay sàpp dëgg ndaat saay. Bu ñu demee seeti ñi nga xamante ni ñoo di papi, ñoom day lañu yëkkati xamal ko moo di mbëggeel ci jëmmi boppam amu retraite, 100 ans 10 ans ci yam. Bu ñu ne 10 ans ay xale yu bëggantee tax may wax de, waaye waxuma ponkalum magum Yàlla am jëmm dem ci gone gu am 10 ans. Xoolal ma kii xeeba di ba xeeba di jeex de, nit du ko gën a xeeba di ci réew mi. Ma ni waa ji ci jëmmi boppam moo bon ba wokk bon, moom xanaa amul ku mu feeteel Saint-Valentin gi. Yëgle kaay gi ne moom day Mbàkke la sant uwulo, ma nga fekk baax ca Parcelles Assainies. Yëgle kaay gi ne ab commerçant la, waaye moom day daa yegg ci kaw gone gu am 11 at dong. Daa ngay wax rek, abuse d'une fille de 11 ans laa la wax. Waay waay, lii ëpp na nag, bari na lu ëpp tuuru. Yëgle kaay gi ne la ëpp bay tuuru bay rembat moo di marché Ocass bi nga xamante ni moo mel ni doom bu dafi xal. Yëgle kaay gi ne saa soo ko wëlbatee mu tàkk. Marché Ocass bi li muy tàkk ci réew mi bari na. Cëtëtët, benn weer mu tàkk ci ñetti yoon. Tàkk ga ca marché Ocass moo lu ko waral. Yëgle kaay gi ne mbir mi kay yéeme na te doy waar. Kenn weer marché Ocass ga ca Touba tàkk ñetti yoon. Yëgle kaay gi ne keroog day ci manifestation ñi nga xamante ni ñoom ñoo di partisan Ousmane Sonko yëg takk der yi tuuti ñu taal sunu dëkk ba. Wéetététét, keroog jafali pono ca Mbàkke. Yëgle kaay gi ne ca Touba laas yëgle kaay ni ma ca Mbàkke waaw jàpp nañ fa lu tolloog 66 manifestants, 66 ci ay way fupp ci keroog ba nu ne ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko du amal li nga xamante ni moo di mitinam bi ca Mbàkke. Yoor yoor yëgle kaay indil ñu nataalab ki nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Thioro Mbàkke ca Touba. Yëgle kaay gi ne modèle idéal du marabout politique, moom day ma nga gën a taxaw ca ay gardam ngir mën a jàkkaarloog régime bi la. Yëgle kaay gi ne moom Serigne baa nga yëkkati ay kàddoom naan nañu protéger Ousmane Sonko, moom day espoir peuple bi yépp la, askan wépp nag. Réveil journal yëgle kaay ni ma ca way fupp ya jàpp nañ ca kenn kuy wuyoo ci turu Azoura Fall, moom ci jëmi boppam police arrêté na ko. 24 heures yëgle kaay ne ma ñoom ña nga xamante ne ñoo di waa Pastef nag daw nañu dànkaafu wéy wuti ndimbal seeti ña nga xam ne ñoo di défenseur des droits de l'homme laa la wax, ngir ñu wàllu leen wax ci li nga xamante ne noonu la mbir mi demee ci réew mi le. Revue de presse du jour ko xamle, ñoom waa Pastef day lañu yitte woo du leen lu dul ñu bàyyi leen ak seen liberté gi nu bëgg. Libération yëgle kaay ni ma kaay ma waxal la, 65 personnes la ñu jàpp ca Mbàkke keroog, waaw ñeenti élève nga ca laa la wax. Am na sax kay ñu war a dellu ca parquet janook procureur, bokk na ca Serigne Assane Mbàkke, Azoura Fall mi ma la wax léegi ak ki nga xamante ni moo di Assane Gueye. Ñoom day waa digga ngi leen jël si ginnaaw bi ñu xoolee li nga xamante ni moo di vidéo yi cey ca Touba laa la wax de. Yëgle kaay gii di Tribune ni ma meeting de Pastef à Darou Khoudoss. Yëgle kaay bi ni ma moom kay keroog dëkk ba rawatina Mbàkke yëngu na. Ma ne élèves ya nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ca Mbàkke, yeneen élèves ya jóg nañu nag taxaw temm nag di gereew ngir rek ñu daal di libéré ñi nga xamante ni ñoo di seen camarades yi lee. Tey gereew bi ñeneen ña la laat seen plan d'action. Libération yëgle kaay ni ma du ñenn ñu dul ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Y'en a marre, Guy Marius Sagna ak ñamu àndal. Ñoom day nee ñu nag nuppi nanu, pare nanu, taxaw temm nag ci wone seen bopp laa la wax nan ko defee woon 2021. Ñoom day ña nga naan waaw njiitum réew mi président Macky Sall bu watuwul dina gis résistance bu gën a am doole, gën a faroche. 2021 café day balaa neex saf jar. Abbas Fall nga yëkkate ay kàddoom naan régime bi da daa mel ni ñoom duñu fàttaliku dara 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 ci li xew ci ginnaaw. Enquête yëgle kaay ni ma waa FRAPP day neeñu dinañu wàcc ci mbedd yi ni ki àllarba bii nu jëm ci Yàlla delloo buum ca boy boy. Les Échos yëgle kaay ni ma ñoom ak waa Y'en a marre kay neeñu dinañu def ni 2021 laa wax. Alerte quotidien yëgle kaay ni ma waa Walf TV nag ña ngay alerté, ña ngay wax ak ki nga xamante ni moo di Babacar Diagne. Ñoom day fi mu toll nii ab boppam la ñu soxla. Walf réclame la tête de Babacar Diagne, nee ñu ndax argument yi nga xamante ni moom la joxe, wax yi mu wax ajitum ngooñ saful géej saful yéen pour te sukkandiku ci nguur gi di def loo xamante ni droit mayu ko ko. Observateur yëgle kaay Ñëw siit jaaxle ci li nga xamante ni moo di tali wi le xàll wi. Yëgle kaay gi ne mesures ya nga xamante ni moom la ñu jëloon pour lutter contre li nga xam ni moo di accident yi circulation yi la. Yëgle kaay gi ne le coup de frein mortel du gouvernement dëgg lañ ci nemmee ko. 23 mesures la jëloon. Ci 23 mesures yooyu, yëgle kaay gi ne genn dong lañ ci appliqué, ndax nguur gi daa ragalam lu xew, l'état entre peur, tâtonnement ak li nga xam ni moo di cafouillage. Xoolal ma lii boobaak ni nga ni laa wax, lu ëpp 10 nit faatu nañu ci accident gu xàll wu ñuul gi la di tali bi. Yëgle kaay gi ne ci weer wi nga xamante ni ci la ñu nekk di février. Le Quotidien yëgle kaay dikk ak ñun ci mbirum Sweet Beauté gi, suspension maître El Hadj Diouf, affaire sans suite la ko dippee. Aj gi nga xamante ni moom lañ ko aj moom maître El Hadj Diouf, am na ci ñaari juge yoo xamante ni ay adversaire am lañu ci mbirum Sweet Beauté gi leeg digganteem ak Adji Sarr. Adji Sarr day, yëgle kaay gi ne ñàkk na ki nga xamante ni moo di avocat principal am. Vox Populi yëgle kaay ne ay jigéen ñaaleem moom maître El Hadj Diouf ña ngay ñaan l'ordre des avocats ngir ñu bàyyi ko mu mën a ñëw boucler mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko mile. Wi Sport yëgle kaay ne ma ñu seeti Paris Saint-Germain ak Bayern war a laale ni ki 20 heures. Yëgle kaay gi ne Sadio Mané des ko forfait, waaye Bouna Sarr moom ma nga ca groupe ba. Kii de léegi léegi dootul bokkati ci groupe bi, léegi mu dem retraite. Ttt, est-ce que demul retraite sax moom Bombardier? Yëgle kaay gi ne l'atterrissage force la ko L'Observateur yëgle kaay yi dippee, ndax amatul place am ci li nga xam ne moo di arène bi le. Sunu lamb yëgle kaay ni ma 46 ans lamb moonte bariwul mbooloo ba ñëpp di ko joobe, waaye am na cachet bu baax lool. Combat bi baax lool ci askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne di Modou Lo Boy Niang, fi mu toll ni nag ton baa ngay commencé yéeg. Modou Lo nga naan xarañ man dey du ma wër lu yomb, seet soo ma facilité, te itam dinaa def lu ma mën ak lu ma mënul ci bile combat. Boy Niang dën kaa tontu naan ko waay waay jërul sax wax, combat bi amul layaam layaami, amul négociation, xanaa doo xool, dinañu xeex, dinañu bëre, café balaa neex saf jar. Mi nga ak say latir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Kon nag jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni ñu doon teewlu bu baax a baax a baax, bégg nañu leen di leen wax rek dañuy naan suñu kaasu café. Ah waay, café gi gën a neex sa paral. Aca mbokk yi, ñu wax ci li nga xamante ni moom moo xew tey di bisub Saint-Valentin. Donc bonne fête à tous les amoureux du monde. Ah, ñi bëggante ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Donc di wax rek ni mbëggeel xoolul âge, comme ni ma ko tàmbalee ci revue de presse bi, xoolul dara. Xoolal ma waa ji, nee na moom xoolul tamit ay cër ak yu ni mel. Non non, mbëggeel xoolul yooyu. Xoolal ma waa ji rek, nee na moom dafa dem ñaani as ndaw, yaa ngi dégg, ndaw si lànk, mu ñibbi xool boppam, xam ne ndaw si li tax bëggul mariage bi moo di handicapé gi nga xamante ne moom la handicapé. Loolu xam nga ne yée mënatu doy waar. Ah, bëggeel xoolul loolu. Am na ñoo xamante ni ay nit lañ comme niñ ko mën a jàppee, nit yoo xamante ni manqué wuñ dara, donte handicapé sax maa ngi koy fësal di leen ko xamal, mooy ci xel la waaye du ci ay cër. Na ko nit ñi xam. Donc bul gis nit muy soox wala mu manqué benn cër nga jàpp ne handicapé la. Non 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 non, affaire bi handicapé xel la. Kooku mën naa gën a am valeur koo xamante ni ay cëram yépp mat na mu ni sut. Donc mi ngi noonu. Donc kon handicapé du foofu, ndax am na ñoo xamante takk nañ ñoo xamante ni xëy na mënuñoo dox. Voilà, donc kon affaire bi du foofu. Am na ñoo xam ni ñoom nag ñu ngi sëy seen biir, mais am na ñoo xamante ni aussi ay jigéen lañ, ñu ngi sëy ak ñoo xamante ni ay góor lañ yoo xamante ni am seen i cër matul. Donc affaire bi du foofu. Donc mi ngi noonu. Di jaajëfal ñëpp nag. Tey nag café gi ma xelil ko spécialement ñi nga xam ni ñoo di sama ñaari jéeg yi, aw buuru këram ak ñaareel xaritu jëkkëram. Waaw, café gaa ngi noonu, yéen ñaar naan leen ba simbuleexu. Keneen ku bëgg a xelil ku la neex it, commentaire yaa ngi noonu, xelil leen ñi ngeen bëgg a xelil ñëpp. En tout cas tey bisu mbëggeel la, mi ngi noonu, bisu cofeel la. Voilà, donc di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu, bàyyiwuma kenn ci biir réew, biti réew, fépp fu waay nekk rek ak fu mu mën di doon, bëggee naa la jox la sa wàcc. Waaye kontaane ñi nga xamante ni ñooy commenté ñëpp, moo tax may bëgg ngeen di commenté ngir may mën a tudd seen tur yi. Mi ngi noonu. Lamine maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee bu baax a baax Lat Diop, di nuyu bu baax a baax Pullo, di nuyu Aboubacar Dabo, di nuyu Absa Gueye, di nuyu bu baax a baax si Omar Diop sama xarit, Lamine Ndiaye que Pobar Pablo maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Abdoulahat maa ngi koy nuyu, Maymouna Ndiaye Bàcc maa ngi koy bëggee, Amadou Dieng, Mansour Kébé sama xarit nga, kontaan naa ci yow, Jibi baax Dame Kunta, di nuyu bu baax a baax a baax a baax Mor Seck sama xarit, Aminata Fall, di nuyu nag bu baax a baax yéen ñëpp. Nee naa leen dama bëgg di waxtaan ak yéen ñi nga xamante ni yéenay commenté, ndax comme ni ko Aboubacar di Daabo di doon di defee moom, léegi-léeg damay woo Fall di waroo ko waxee ni nii nga ko war a ni defal ni defal ni. Xam nga loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Style bi nga yor, continuer ci bii, bul def nii, bul def nii. Xam nga loolu dafa baax ci man ak yéen, moo tax ma bëgg ñuy déggante saa su nekk. Voilà, mi ngi noonu. Numéro WhatsApp bu Thiès Info 78 296 29 67. Su ko defee ñuy déggoo, ñu nekk yéen ñoo bokk lépp. Mi ngi noonu. Donc bu ma nee mbëggeel na xoolul âge, taxul ma wax ponkal magum jëm moo xamante ni dafa bàyyi ay soxnaam dem ci xale bu am 11 ans. Xoolal lii. Ah, xam nga am na yoo xamante ni kenn du ko mën a wax. Ah, waaye ji ni mu sant tax na fi mu toll nii kenn mënu cee wax dara rek.
Sant dëkkul fenn. Lii doy na waar. Gaa ñi kon ba suba ak jàmm ak salaam, yàlla ko yàlla def ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf.